Mën a xew. En tout cas Bawol taxul ñuy wax. Exemple lanu, exemple lanu te duñ ko Iba Mar gii bi ñu fi bëree ay violence daan am, mais daawul nekk mukk mbëru Médina. Te pourtant mbëru Médina lu ñu mobilisé, gars yi mobilisé, ñu mobilisé. Kon nag ñuy gërëmaat xale yëpp, di leen wax rek ñu gën a góorgóorluwaat. Ah, fédération tam li ci joon wax léegi rek, fédération bu ñu xam ni bokkul ak CNG. Fédération ay texte la, du ay Bira Sène mooy de wala. Il faut nit ñi xam ne ko noonu, parce que bu Abdoulaye wax na ko démb, fédération du Bira Sène. Ku fi def lu noonu, muy mbër, muy menace, muy promoteur, muy képp, muy presse, ku mu ci mën a doon, bu dalee sa kaw, bul jàpp, bul ni Bira Sène, jàppale ay texte moo dal sa kaw. Fédération du nit, fédération ay texte la. Il faut ñu xamee ko noonu. Ñu bare bare boo xam ñu noonu ba fi Malick Ngom nekkee, Malick ak lii du benn. Malick biñ ko fiy teg du woon fédération, dañ ko wóoloon tegoon ko fi. Il faut ñu ràññale loolu. Texte mooy fédération. Ku def lu noonu, fédération tege ci kaw. Malgré rek ñuy ñaawlu aussi li nga xam ni moom la Petit Baye Fall def ak yeneen mbëri Thiès yëpp. Man de ku kenn gis sama signature kon damay sonn ci mbëri. Kon nag nañ bàyyi xel lu mel noonu. Signature affaire bandi. Signature, man li ma dama ni man ñaari mbër moo gis muy xeex signature, affaire tàpp la laay wax. Parce que nag géew bi yaatu na, bu la yaatu na kii, mais signature contrat da nga war a sol lu rafet, sol lu yiw, ñëw ñëpp di la seetaan, nga wane lu wala lu yiw. Mais ne ci signature saaga ka dagg sa yaram ak surtout yenn wax yi. Beneen ba mooy la presse aussi. Gis naa dem gars yi géej wax xaw leen sànni xeer tuuti. Man mi dinaa ci yu mel noonu aussi. Des fois aussi ngeen di éviter waale, parce que des fois dama gis yu bare bare, parce que man affaire boobu ba muy am, maag caama toog, ma am lu ma ko expliqué. Ba ma ko waxee la ma ko wax, effectivement noonu la affaire bi dem, noonu la cas bi demee, noonu la histoire bi demee. Des fois da nga gis ñoo xam dañu kii mar jege leen, jege leen noonu li mu la wax, jege ngeen ñu jege, te bu affaire amee da nga naan rusé taxaw fële dem sa yoon, amul lenn lu la ci fekk. Loolu aussi da ko sóoraale aussi. Duñ mais nag comme dañoo far ak yéen, dañu bëgg ñun ñëpp ñu àndi defar. Xale yéen ñu moytu naan samay neer dafa tàng, neer yi ñëppay tàng. Kon daal encore une fois maa ngi leen gërëm, di gërëmaat aussi xale yi, mbëri Bawol yi fi teew yëpp, di gërëm aussi mbëri Médina yi, di wax rek ñu gën a góorgóorluwaat. Ñun bu ñu leen di encadré tam pour mu rafet rek la. Ñun iñaanuñ kenn, soxaluñ kenn, di leen ñaanal jàmm baax a baax a baax, macha Allah, jërëjëf.
Tonnerre. Dugal. Vite fait bien fait. Tonnerre.
Bul jooy dégg, Bul jooy dégg, bul jooy dégg.
Jegeñal nii.
Ñun madame de kooku ñaanal ñu si.
Aca, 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 Tonnerre. Aca.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu presse bi yëpp, di nuyu suñu kilifa yi fi teew. Bu ñu nee suñu kilifa yi nag, bu Bada Jon teewee, Sewru Fall teew, kon nuyu nañ kilifa yëpp. Waaw, di wax nag ci actualité bi nga xam ne nii moo fi nekk, parce que dañoo war a xam ne làmb maanaam suñu héritage la, héritage bu ñu fi bàyyi la, boo xamante ni si ñi ko fi bàyyi daaw ñu doxe nii comme nii ñuy doxee. Ci côté supporters yi nag, ñun buñ nee Bawal duñ def violence, dañ naan dañoo teggi seeni tuuma rek la ñuy teggi. Mais Bawal kenn xamu ko ci violence. Ñun li ñuy tiitaroo bu ñuy dem lam mooy sañse ba rafet. Man rus na maa jël alali jaambur njaaytin seen ma dem wax ko feneen. Ku ci ne loolu ngay daw. Bu suñu yaram tàngee nag, buñ daanee suñu mbër, mën nañoo daanu ci suñu biir, comprendre nga, ñu defal ñu ñu dem. Mais supporters yi, seen violence bi ñu nekkee, loolu am na ci mbër yoo xamante ne si tey dañuy may doole supporters yi, comprendre nga, parce que mbër boo toogee signature tey, mbër mi nga xam dafa toog signature jàkkaarloo ak ay supporters am naan man dama def jiyel, dama def korok, tëdd naa lii, tëdd naa laa, loolu daa jar a tiitaroo? Est-ce que loolu jar naa tiitaroo? Doo géem maan nga i kenn xamul yooyu noonu. Maanaam booy yi nga xam ne ñoo toog ci biti dañuy foog ne loolu mooy logique bi, dañuy foog ne loolu noonu mooy logique bi. Kon ñun mbër yi, affaire bi ci ñun la war a déparé, ñu xool suñu communication, xool ni nga xam ne la def, parce que làmb suñu gagne-pain la. Làmb bu yàqoo tey jii, ñun ñëpp la yàqul, day gën a métti ci ñun nag, parce que ñun amuñu leen lu dul làmb, comprendre nga. Keneen ak keneen tey gis naa ñoo xamante ne si tey làmb moo leen defar, kon leneen la ñuy doon. Kon làmb ñi mu defar bari na, ñi ci gis seen bopp bari na, jaaykat yeeg ku ne. Kon nañu xoolaat làmb, bañ fee nekk di werante, ku wax nga tontu ko, bu kii waxee fii nga tontu fee, kee tontu fee, loolu amul sens. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jaajëf.
Ndiaye, dugal mu gaaw. Ñu vite fait ko. Vite fait, 2 minutes rek. 2 minutes rek. Wokkal ko micro bi.
Déedéet, nekk seen lii nag, déedéet, xam nga ko
Waaw. Aca, aca. Aca, bismillah.
Waaw.
Waaw, bisimilah. Ñu ngi nuyu waa presse bi, di nuyu sunu kilifa yi fi teew yëpp, ñoom Bada Dione ak Sewru Fall, di nuyu mbëri Bawol yëpp. Waaw, champion Bawol yëpp, ñu ngi leen di ziyaare bu wér a wér a wér a wér. Di leen wax ne comme li xew rek, coow yeeg yi fi am yi yëpp daal, ñu xool nuñ ci gën a taxawee quoi, pour affaire yi gën a jëm kanam. Waaw, di wax ñun comme mbëri Bawol yi rek, ñoom moom ku leen xam-xam ne ci yar ak am kilifa nga leen xamee. Dañuy dem stade, dem bëre, dem bëre, ñëw daan lu leen Yàlla jox, ñu ànd ak moom ñibbisi. Waaw, loolu la. Di wax supporters yi, di leen gën a sensibiliser rek. Waaw, ñu gën a xam fi ñuy teg seen tànk ak di moy violence bu baax. Bawol Bawol moom gën a xam nañu ne dañuy am combat ba pare, seen mbër di am combat, ñu dem liggéeyi, jóge marché dem stade, dem seen mbër daan, ñu ànd ak moom ñibbisi. Duñ doo ci dégg benn jafe-jafe, doo ci dégg benn coow. Loolu moom ñu ngi leen koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne ñu gën cee góorgóorlu quoi. Loolu moom rafet na trop. Aja, di nuyu gars yëpp nag.
Mor, kaay, ñëwal, ñëwal, sànni ñaar kàddu, ñëwal, ñëwal. Mor, ñëwal, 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 non, non, affaire la, dikkal, affaire la. Mor, man ta ñàkk, man ta ñàkk, loolu du dara, cër la rek. Takkal ko, takkal ko. Vite fait rek, 2 minutes rek. Aca, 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 aca.
Man dama xamul sax li may wax lan la.
Ci affaire yi la rek.
Affaire yi violence yi.
Waaw, ak say supporters ñaax leen nii rek Dakar.
Aca, aca Mor, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di ziyaare, di leen nuyu, leen jox seen wàccuwaay si gëj a gise bi. Jiital sunu papa Bada Dione, sunu ménageur Sëwru, di jiital ñoom Kéwal ak ñoom Njaay ak ñoom Mbay Guy gi ak sama rakk yi ñu toog Amet, mooy loolu noonu. Waaw, di wax ne affaire yi ni ko ñoom Mbay waxee rek ak ñoom Njaay, ñun moom daanaka ñu ngi seen ginnaaw. Te tamit ñun luy yàq làmb, ñun moom xam nga ne doonu si dégg. Waaw, te tamit ñun suñuy supporter tamit kenn xamewu leen yàq làmb. Ñun solo solo la ñu xam, sañse dem seetaan làmb, ñu daan ak ñun ñu daanu, ñëpp suñuy mbokk ñib si ñoo ànd, mooy loolu. Di nuyu nag waa Ndakaaru gépp, di nuyu bépp fan si, fépp fan si nekk, ñoo ngi leen di wax ngir Yàlla da leen sañse ba jekk, xeeñ lu neex, dem stade, seen mbër daan. Bu ñu leen daanee ñu ñib si, bu ñu leen daanoo ñu ñib si. Waaw, ndax ñun moom la ñu xam. Ñun nag mënuñu wax ju bari. Di leen wax ne affaire yi moom, mbër, man dama seetlu leen léegi signature xeex. Signature xeex, te loolu maanaam du yoon. Gis nga làmb ji, gis nga làmb ji, ñun làmb ji, ñun ay noble lañ, ñun mbër yi. Supporters yi tamit ay noble lañu. Maanaam ñun ñoo war a bokk ndey ak baay. Làmb moo nuy may xaalis. Làmb bu ñu ko tëjee, ñun fu ñu jëm? Ñun, man mii di wax ak yow, sama liggéey yàqu na ndax làmb. Barki Seydina Muhammad, ñu bare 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 seen liggéey yàqu na ndax làmb. Kon làmb maanaam ñun dañ ko war a jox cër. Li ñuy wax làmb, da ngay dégg, da nga yenn saa yi da ngay romb sax ñu naan làmb dañ ko war a jóge jëlale fii. Ngir lan? Si ñun la. Dañoo war a bàyyi xeex bi. Daan fi gis ñoom Zos, daawuñu xeex. Zos mi daan dëkkante ba futte ko teg la dën, daaw dóor nee lay jaar demaat. Ak yéen journalistes yi tamit, yéen tamit ñi li Balla Gaye wax de, ñi yàq li yàq tamit bari na de, ndax dañuy dugal loo xamante ni maanaam tey buñ leen nee dagg leen ko sax du ngeen ko dagg. Loola ngeen di gën a dugal yéen, loolu ngeen di gën a dugal, te loolu du yoon. Maa ñun tamit da ngeen ñu jox cër, ñu jox leen cër. Waaw, ñoo ngi nuyu nag Ndakaaru gépp, di wax ne fépp fu fan si nekk rek ñoo ngi leen di nuyu. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Yankaaw, dugal, kéwél wax mu jeex. Yankaaw, dugal, sànni ci ñaari
Am.
Yankaaw, dugal, sànni ci ñaari kàddu.
Anta bul nu parax paraxee, bàyyi nu nu wax. Waaye taa
Yankaaw, aja, ñaari kàddu rek, ñaar, ñaar rek, ñaar.
Ñaari kàddu moom mën daa am 2 minute kay.
Ñu dem.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu 100% Bawol bi, di nuyu ku ci mel ni suñu père Bada Dione, suñu ménager Seydou Fall ak suñu grand frère yi nekk fii yëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Waa, di sensibiliser rek comme li ñu wax, lamb bu yàqoo ñun la yàqul quoi.
Kon nañ sensibiliser gars yi. Loolu nag ci mbëri lay jëm quoi. Ñun Bawol moom ku ñu xam-xam ne suñuy supporter dañuy ñëw sañse ba rafet, sol lu rafet, yéeg ci kaw stade bi supporter seen mbër. Mu daanu ak mu daan ñu ñëw ànd ñibbisi. Parce que lamb sport noonu la quoi. Sport dañ bu njëkkoon dañ ne dafa war a boole mais war a tàqale. Léegi kon loolu ñun mbëri ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Parce que lépp ci mbëri lay jógee. Am na loo xam ne mbëri bu ñu communiquer rek supporter noonu la ñu ñëwee stade. Kon léegi mbëri nañ bàyyiwaat xel xam ne lamb dañoo war a boole mais waruñoo tàqale. Lamb affaire ak góor la, mais nañ koy wane ci biir géew bu at bi soufflé ba génn suñu diggante. Mbëri nekk ci signature yi di def yenn yi, loolu lépp amul sens. Su arbitre bi soufflé ba génn suñu diggante, lu waaye mën sa morom loo ko def kenn du la def dara. Mais bu arbitre bu ñu signature bu ñu fi ñëwetee luy jaay lamb ak lépp sawaay Balla Gaye, Modou Lo, Siteu yëpp fi lañ leen fekk. Def nañ lépp seen lamb di ko jaay te mosuñoo dóorante, mosuñoo xeex. Kon ñun mbëri ndaw yi ngelawaay nañ bàyyi dóorante ci signature yi di indi violence, suñu supporter di ko gis si ñun. Man loolu rek laa ciy wax, di sensibiliser supporter bool bool yi, di wax ñun moom kenn mosuñoo xam ci violence, kon nañ ci gën a góorgóorlu. Waaw, comme loolu rek. Waaw, di bëggee ñëpp gaay.
Andi ma dindi la. Tony, andi dindi ko affaire gaaw. Vite fait rek. Mu gaaw. Acca, ñëwal, ñëwal. Acca, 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 mu gaaw, mu gaaw. 2 minutes rek. Kewel wax.